Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Xam naa vidéo bii nag, su ma sañoon benn patriote du ci commentaire, du ci wax. Waaw, patriote yi daal, bu mënoon a focus li nekk ci seen kanam mooy seen njëriñ. Ñu focus li nekk seen kanam, jublu ci élection législative yi ñu yaakaar ni Diomaye dana tas Assemblée nationale bi, ak élection municipale yi, ak élection 2029 yi, ñu focus yi. Waaye xeeti vidéo yi moom daanaka dañuy bëgg a delloo ca gannaaw, indi ñu indiwaat débat boo xam ne ni passé woon na. Ñoom ñooy defee nii nag, ñoom kulunaa yi, ñoom nii leen di doxale. Chaque jour dañuy gis ñuy dox, ñu bëgg ñoo freiné, delloo wànnu gannaaw, indi wan ci yoo xam ne yu terre à terre lay doon. Bu ko defee nag yii moom waat réseaux sociaux yi, émission yi commencé, nit ñi tàmbali jaa ci wax, comme ñu doon campagne sax nekk ci àll beeg mbooleem mobilisation yi, lépp daal lu nit ñi doon def rek ñu bàyyi ko ci ko jërul. Am na ci loo xam ne passé nañ ko, passé nañ ko, dépassé nañ ko, dépassé nañ ko. Focus li nekk sunu kanam. Waaw, muy élection municipale yi ñu jëm ak élection législative yi. Su fekkee Diomaye day tas assemblée bi, ci loolu laa gëm man, gëm naan da koy tas, ndax ab xolam moom mënu koo may Ousmane Sonko di nekk président Assemblée nationale. Moo tax man yëf yii passé woon 2021, su ma sañoon benn patriote du ci commentaire, benn patriote du ci wax ci benn réseaux sociaux nag, moo xam groupe WhatsApp yi la, moo xam TikTok la, moo xam Facebook la, moo xam fu mu mën di doon. Noonu ko minimiser, nan ko dépassé, nan ko passé, nan continuer suñu yoon. Waaw, nan continuer suñu yoon. Patriote nag dañuy nekk ci yoon di dox dox nu gaaw, waaye daal danoo yomb a freiné torop. Benn waaye jóge fee rek wax waxi dofam yoo xam ne seen kenn xamu ci ay nit ñoo xam ne kenn tekkiwu ca dara, kenn jëru ca dara, du nite dara, amul réew mi benn njariñ. Ñu ne projet poto di projet Pastef boo xam ne seen bi bu ànd ak dogalu Yàlla ci la réew mi di deferoo. Sans projet Pastef mooy ba nga xam ne réew mi yàqu na ba faw. Léegi nag ñu demee noonu nag, gàddu lu rëy loolu, lu diisee noonu, lu toll noonu, wax dëgg Yàlla waruñoo tal nag laneen li olof di wax gumbatal na lu tëbbi kàmb. Ay wax yii daal yi fi xewoon ay 2021, man su ma sañoon patriote di dana ko dépassé. Bépp nag kullu naa boo xam ne partage na ko bu man di doon, bu ngeen ko mënee bañ a seetaan moo gën. Su ngeen ko seetaanee itam, minimiser leen ko jàll. Waaw, mel leen ni daal in buliita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fakun ka annaka lam yasma wa lam yaqul. Na ngeen mel ni daal kooku waxul, na ngeen mel ni déggu leen ko sax, wala ngeen mel ni sax kooku waxul. Na ngeen mel ni déggu leen ko, wala sax ngeen mel ni sax kooku waxul far. Ok, am réew jàmm ca gën. Am réew du lu ni caaxaane, kenn du foye am réew. Te am na ci loo xam ne nii Sénégal ëttanatu ko. Bu leen kenn delloo ci yenn débat yu ñàkk fayda, yu ñàkk njariñ yi, yu amul benn solo. Focus leen ci li ngeen nekk, muy élection municipale yi, élection législative yi, élection 2029 yi présidentielle. Focus leen ci loolu, focus leen ci projet Pastef, di ci ñaan Yàlla, di ci def ay effort seen kemt lay kattan. Xalaat bu ngeen am bu ko jëmale kanam, def leen ko. Lu ngeen ci mën a dox, dox leen ko ngir Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala jox réew mi Ousmane Sonko. Waaye bu leen kenn delloo ci débat yu ñàkk fayda yi. Ñoom amalul réew mi njariñ, yu ñàkk fayda yi rek la nekk, yu terre à terre yoo xam ne nii du sakk, du sutura, du dara lu xam, du lu baax sax far. Ñoom ci ñàkk fayda yi rek la nekk. Bëgg leen a delloo ci ñàkk fayda yoo xam ne tekkiwul dara, ñu ci ay nit ñu daal daa jaaxal la ma rek. Projet Pastef ñun lañ soxla, projet bu defar sunu réew. Lu ceegee di jëmmi nit moom moo ne intéressé. Projet Pastef loolu, bu leen kenn doon dox seen digganteeg loolu. Kenn ku ci nekk bëgg nga réew mi mu baax nga fekk, kenn ku ci nekk bëgg nga réew mi baax say njaboot fekk. Kenn ku ci nekk boo sañoon réew yi nii mooy Maroc ak yeneen réew yi fi ne egg nii dans 50 ans su Sénégal egg fa, wala 60 ans jëpp 100 ans, fu heure bu mu fa eggee baax na, waaye nan tege ci yoon, yoon woo xam ne leer nan ñi ngi dox. Waaye fii di Sénégal day arrière. Réew moo xam ne nii day gën a deltu gannaaw ci mbay, réew moo xam ne day gën a deltu gannaaw ci càmm, réew moo xam ne léppam di gën a deltu gannaaw, dund ba di gën a jafe, mbooleem lu doomu aadama bi di soxla dafay gën a jafe. Réew mu mel noonu, wax dëgg Yàlla itam nag, kenn du yor réew mu mel noonu ba pare nag di nekk ci débat ci ñu amul benn fayda, amuñu benn solo. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla boo ci naree wax sax nga daal di génn ci groupe WhatsApp yi moo la koy gënal. Yéen koy focus leen ci projet Pastef, di wax lu jëmale projet bi kanam.
Di wax itam luy tax ñu gagné suñu élection yi ñu jëm, muy municipal yi ak élection législative yi. Di wax itam 2029 naka la ne mën a teef ba teg président Ousmane Sonko ci bopp réew mi. Leneen lu waaye di wax nag, manipuler bu mu mën di doon a ci yem, yéen bu leen ci am soxla, jéggi leen ko jàll. Waaw kay, wax na ngeen mel ni waxul, waxut ak yéen, wala sax na ngeen mel ni waxul, sax na ngeen mel ni waxul. Loolu daal moo gën a am njariñ daal. Nit du foye boppam. Waaw, nit du foye boppam, te am na ci loo xam ne foye sa bopp la, wala bàyyi solopaar bu tekkiwul dara, imbécile bu tekkiwul dara di la foye. Yooyu dépassé leen ko, yéen waa Pastef, yéen patriote yi. Kulunaa yi, terrain bi ñu leen woo, bu leen leen ci wuyu. Yéen ba léegi di ngeen xamul kulunaa yi. Kulunaa yi, man dama leen comprendre, xam leen xamin boo xam ne jéggi na dayoo. Am na ci yoo xam ne man dama koy gis ci internet bi, waaye dama ko sotti jàll, Yàlla xam na ko. Kulunaa yi dañ leen a bëgg a delloo gannaaw, 2021 lan leen bëgg a delloo, feree ne leen dootu leen dox meetar. Te yéen a ngi woon ci doxin wu gaaw, ci jaay seeni carte, ci mobilisation yi ngeen di def, ci lépp lu ngeen di liggéey ci internet bi, ci réseaux sociaux yi. Yéen a ngi ci woon ci doxin wu gaaw wu am solo. Doxin woo continuer leen ci, te nag lu mu ci mën di doon ngeen jiital ci ñaan Yàlla, def ci seen kéemtalaay kattan, def ci effort bu ngeen man, lu ngeen man def leen ko ci ngir 2029 Ousmane Sonko jël réew mi. Bu ñu ko defee rek, réew mi dana baax, jàmm dana am ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Waaye li fi kullu naa yi ngeen di topp ci terrain bii ñu leen di woo, Yàlla xam ne réew mi day gën a yàqu rek, ndax ñoom bëgguñu seen bopp, bëgguñu lu baax, bëgguñu ko baax. Kullu naa yi boo leen xamee rek noppalu. Fan yële la ndaw si génn benn vidéo di fecc, di wax ay wax. Booba laa xam ni am na nu ñu préparé. Maanaam ñoom xam nañ Pastef, dañ leen a xam torop, danoo xam leen yoo tudd ñu ni tudde patriote yi, dañ leen a xam. Yàlla xam na ni fan yee passé la bi ma ko gisee rek laa xam ni am na lu ñu préparé, am na débat bu ñu bëgg indiwaat ci penc mi. Bu ko defee kenn dootul taalate projet Pastef. Ci yooyu rek la ñu nekk. Xam nga ndawi Pastef ñu ci bari dañuy gis sax koo xam ci internet vidéo la ci def ba ni xaaw, yaakaar ni def na ful wala fayda. Minimiser leen, bu leen leen faale, bu leen yëg ni sax judd na, bu leen yëg ni sax ñi ngi wax, bàyyi leen ñoomu neen ñu wax. Yéen focus leen rek ci li ngeen nekk, focus leen rek ci li ngeen nekk, muy 2029 ak élection municipale yi ñu jëm ak élection législative yi. Jomaay ne day tas Assemblée nationale ba ci leer la leen leer Yàlla ni Diomaye Faye su ngeen focusul def seen kéemtalaay kàttan ba mu jëlaat Assemblée nationale, billahi lazi la ilaha illa hu, kon Sénégal torox na abadan. Waaw, lu demee noonu nag, wax di Yàlla doo ko xam ba pare nag dañoo nekk ci terre à terre yi. Kenn ku ci nekk nag focus ci législative yi ak municipal yi ak 2029, ñu def suñ kéemtalaay kàttan, lépp luñ ci mën nag ci effort ñu def ko ngir président Ousmane Sonko 2029 mu jël réew. Bu ñu ko defee jàmm dana am, yu ñàkk fay di yu soof yu doye di yépp dana jóge ci réew mi. Mboolem yu doye di yi nga fi dégg yépp dana jóge ci réew mi. Jàmm dana am, réew mi danañ ko liggéey ci tawféex Yàlla ak ndimbalam. Waaye yu ñàkk fay di yi leen kullu naa baaxul, kullu naa bëggul ku baax, kullu naa bëggul lu baax, kullu naa bëggul réew mi defaru, kullu naa moom benn nit lay topp ci xam ni kam topp ko de xam na la man. Waaw, rek tëj moom lu fi Firawna na defar rek daanaka def na ko. Jaxase aw nit, jaxase aw ko askan, ay salbulo, ay diil, ay dugg ci ay mafia, di jël alal nit di ko gere, di jël alal askan wi di ko gere ay nit. Yéen nga xam loolu. Ay kullu naa di leen manipuler ci ñàkk fayda yooyu ci sax ñi ci ëpp sax ci kullu naa mën nañoo bañ a wax, waaye dañ leen di caaf rek, leen di wax caaf lañ ko xuma, nga xam ne maanaam dañ leen di jam benn affaire rek. Bu ko defee nag, bu fekkonte ni am na ñoo xam ne bu fekkonte dañuy débat moom, dañuy bàyyi débat boobee ci benn vidéo boo xam ne waa ji da leen ko caaf rek, nga xam ne maanaam da leen ko cabaxal rek, fekk sax ñu nekk ci lu am solo. Waaye fii ne vidéo dong la leen cabaxal, ñu daal di bàyyi la am solo, daal di bëgg wëlbatiku ci vidéo bu ñàkk fayda boo xam tekkiwul dara. Focus leen ci li ngeen nekk, yéen patriotes yi. Fa ab patriote mën a nekk na focus ci projet Pastef, di déglu ay leader am, lépp lu mën nag ci projet Pastef, ci ñaan Yàlla ak effort ngir président Ousmane Sonko 2029 mu jël réew mi, def leen ko. Bu leen kenn arrière, bu leen kenn delloo ci ginnaaw, bu leen kenn wax delloo ci wax yu ñàkk fayda yoo xam ne nii yé ñoom ñu ko xam ne nii du dëgg, ñun ñu koy dégg xam ne du dëgg, Yàlla mi ñu dégg itam xam ne dara du ca dëgg. Waaw, yooyu moom wettaliku leen ko, patriote yi. Yàlla xam ne bii rek am na ko ma ko wax, ma ne ko man de yii moom wax dëgg Yàlla sax du ma ko sax bëgg di dégg. Waaw, lu xew nag danaa ko yëg, wala lu ci ëpp danaa ko yëg, waaye yii sax du ma ko bëgg di dégg, ndax man dama leen a xam terrain bi ñu leen di woo ci ñoom xam nañ waa Pastef, xam na ni heure bu nu mën a daw, lu nu mën a daw, maanaam pour nga feree ne leen dafa yomb ci wax. Benn vidéo doo nga leen di ca baxal, ñu daal di wëlbatiku di débat ci vidéo yi ci ñoo xam ne yéen xam ngeen leen. Kenn ku ci nekk xam nga say jaar-jaar, xam nga say wax, xam na ne du nit dara, ñoo Jomaay yem. Lu nu wàccu tey jii nii bu soo mën nañ ko lekkaat, lu nu défendre tey jii bu soo mën nañ ko dëgg, mën nañ ko weddi. Ku mel noonu wax dëgg Yàlla boo ko xasee ba xam te yor lu toll nim réew te bëgg réew ma defaru, te bëgg réew ma baax, fukki seet ci lu defar réew ma te baax. Ñun li nu ñor muy projet Pastef, ay bërëb ak ay nit ak yooyu dañoo ñorul.
Ñun projet Pastef moo nu ñor. Projet Pastef nag ki nu ci woon lu leer, tegal ñu ci lu leer, loo xam ne doy na su doy noonu te dal na suñu xel, muy président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Loolu daal luñ ci mën ci jàppale leen ngir ñu jël réew mi na ko def. Bu leen kenn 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 dugalaat ci wax ju sew yu ñàkk fay yu ko jëru.